Ma jóg teewlu mbaaxuk sëriñ bi fi tax ma mel ni géwël dëkk welwel di wax. Ma jóg teewlu mbaaxuk sëriñ bi fi tax ma mel ni géwël dëkk welwel di wax. Ka jëfloo samay cër te fees xol bi ndax bu wootee mbégum sant luy tee ma fëx. Li may bon akay tax akay dëngi wax du tax kenn wax loo ma yaa jar di wax. Bu may dund ndeem laa di sangoo sa dex gu teey sell set mukk yow doo ko wex. Ku santul gërëm waaja ngir fii mu dox ba dem del si sa jëmm moom la ko jox. Lu dul sant Seex Bamba gis naa ne ñax la ci tool bayal gaaw nuroo naa ki nax. Ataaya kafeeg ittewoo taal di tux du mandil sama xol cofeel fii la sax. Ci lislaam la Seex Bamba jiitoo ñaweex ñi ñuul fob ko jiital na yaay gën ji Seex. Ku dul waa ji may way mbiram am na teex ku koy ŋàññi daa bon mbubam lépp a weex. Ba muy tukki toppuñ ko moom rekk a wax la tax diine islaam ji gàncax ga sax. Ba muy weet ca biir noon ya ak fee mu sax gisuñ fenn maasam te dégguñ ko sax. Dama lab ci géejug cofeel gi fi tax te fesug mbëggeel doy ma Yàlla naa fa sax. Dama lab ci géejug cofeel gi fi tax te fesug mbëggeel doy ma Yàlla naa fa sax ci Seexuna Ahmadul Xadim.